Dóor dóoraat. Ñeen doog jàmm sama gars yi. Salaamaaleykum sama gars yi, j'espère que vous allez bien bien. Union européenne nee na moom du renouveler contrat de pêche bi dox ci digganteem ak Sénégal. Dina dem seneen yi seeti yeneen dëkk yi wër Sénégal, mais moom bëggatul contrat avec Sénégal, du ko renouveler. Métti na de. Lu xew, ñi xam napp nee nañ diggante contrat boobu nga xam ne moo doxoon ci Union européenne ak Sénégal, Sénégal am na ci 10 milliards diggante 2019 ba 2024. Dimanche bi lay jeex kon. Ok, waa FMI moom Sénégal dafa yittewoo koom bu mu xiddee ko ndax dafa xaw a loo fan yi ci wàllu koom-koom. Waa FMI daal ne fii ba juin 2025 du ñu mën a jox ñoom ab xaalis Sénégal. Mouhamadou Moustapha Ba ab néewam levée du corps ba dana am foofa ca hôpital militaire bu Wakaam, daan ko jébbal boromam tey bu ànd ak dogal Yàlla ca Sëgi Ñooro. Yàlla na ko Yàlla yërëm te xale ko aljana. Ki nga xam ne moom moo di Ahmed Ndoye, yoon wàcc na ko, alkaati bi it bàyyi nañ ko mu delluwaat ci këram, alkaati ba ko defaloon kayit ya. Liñ doon ragal ci diggante Ousmane Sonko ak Barthélémy Dias, gatsa gatsa ba désactivé nañ ko. Ku ci nekk woote na jàmm te ñu continuer seen campagne. Barth diggée na àllarba, alxames ak aljuma dina ko fekk ci Ndakaaru. Ku ci nekk ngi joor say moroomi xeer. Li wér te wóor mooy yoon def ab liggéey la def ba jébbal 81 personnes yu ñu ne ñoo bokkoon ca violence ba foofa ca Ndar, ak ay xeeti ngànnaay yu fasantikoo, ay lacrymogène, ay fetal, ay paaka yu bari daal. Am na vidéo sax bu ci nekk ci internet bi. Waaw, noonu la mu Amadou Ba daal ne moom wootewul lu dul jàmm, jàmm la wootew. Man maa ci dolli ambiance bi ak ambiance. Waaw, Karim Wade daal ne moom mu ngi soññaat gaayam ñu jug, xam ne élection yi dañ koy gagné. Bougane daal ne Sonko dafa xam ne day perte élection yi, moo tax mu bëgg jaxase carte gi pour ñu reporter ko. Ok, Sénégal war naa football ak Burkina ca Mali. Waaw, match bu nar a tàng alxamis bi di ñëw. Dóor dóoraat. Ñeen doog jàmm sama gaay.